Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di ñaan suñ kàddu fekk leen ci jàmm. Jàmm ji ñu yewwoo, Yàlla nañ ko yendoo fanaanoo ko. Ñu ñëwaat ba tey ci yóbbalu bés bi ci waxi Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul radiallahu taala anhu nee na ñaari gor duñu xeex, as gor akub saay-saay duñu xeex, ñaari saay-saay rekk kay xeex. Kon mbokk yi, xanaa xeex moom doon na lu doy waar. Nee na gor ak moroomu goram duñu xeex. Kon wax ji nag jaroon na képp koo xam ne bëgg ngaa doon as gor te valider sa gore, nga daal di moytu histoire ak lépp lu jëm ci weeranteeg sa mbokk jullit. Asalaamu aleykum wa rahmatullah. Lii moo nekkoon suñu yóbbalu tey.